Kër Cheikh Omar Foutiyou Tall, boutique Topp na vente tous genres de vaisselle avec la meilleure des qualités. Dina la jaay ay karaaf yu mucc ayib, ay kaas yoo dul gis fenn, ay bool yu rafet a rafet. Nekk fi nga xam ne mooy tournal Yëmbal, en face station Total bi. Numéro de téléphone bi di 77 636 25 06, wala nga woo ko si 78 179 76 57 wala 76 694 35 15. Boutique Topp na bi daal, jàmm kase la.
Sissoko Habbatu Sauda, ñëpp ko ràññee ci réew mi, ñu koy félicité waat bu baax a baax, di ubbi nag espace bu mag a mag a mag a mag a mag ca Nord Foire. Ñëpp mën ngeen faa ñëw. Bu ngeen ñëwee, dinañ leen seet, seet seen yaram bu baax a baax a baax a baax a baax, seet seen yaram, seetantal ko. Bu dee da nga di jigéen, jigéen ñi ñoo lay seet, toppatool la sa yaram. Bu dee góor nga tamit, góor ñi ñoo lay seet. Lépp ay produits naturels la à base de plante, jaaree ko ci médecine prophétique.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy déglu, yéen ñi nga xamee ni Yàlla dafa dogal ngeen am faru rab wala ngeen am ay rab te xamu leen loolu, gént, feebar, yaakaar yu tas, loo dugg du yegg, yàqule, loolu màndargay ko amee rab la.
Mbokk yi, waa centre Al Afia, téléphone bi di 77 656 72 01, 77 656 72 01, ñoo leen di ñaanal jàmm, te képp ku mu dal, yàlla na ko Yàlla saafara.
Yéen a ko doon xaar, yegsi na. Babacar Tex Ndiaye et frère, vente ici tout genre, qualité et soie, bazin riche, jasineer, waxi, soie perlage, brodé fii à fii. Adresse: Pikine, Tëli bu mag, à côté de la pharmacie Khadija Ba, en face de la BCEAO, Dakar, Sénégal. De téléphone bi di 77 524 14 49, ci 77 979 08 25, wala nga woo ko ci 77 565 35 13. Boo bëggee xool li muy jaay nag, dawal Facebook nga tàppe Babacar Tex, dina la wan lépp li nga xam ne moom lay jaay. Babacar Tex daal, képp kuy jaay ci si moo la gën a aay.
MRS, Maison Ruqya Sénégal, centre thérapeutique basé sur le Saint-Coran et la sunna du prophète, paix et salut sur lui. Jug ci jàppale doomu aadama yi am jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram, muy njabar, di cat wala sax mu nekk jinne. Maison Ruqya Sénégal di yëngu ci ñeenti fan: la ruqya, lum hijama, maanaam ventouse, hémorroïde interne et externe, règles douloureuses, impuissance sexuelle, etc. Et pour les médicaments prophétiques, nous avons du miel, habati sauda, hulba, huile d'olive, zamzam, sanamaki, pommade, eau coranisée. MRS da yëngu itam ci wàllu psychothérapie. MRS, nous sommes à Malika Plage, près de la police de Malika. Téléphone 77 728 02 34 ou le 78 108 65 36.
Votre troupe culturelle islamique Jotali, en partenariat avec Sissoko Habbatu Sauda, boutique Sopp Nabi, Maison Ruqya du Sénégal, Babacar Tex, Centre médecine islamique traditionnelle Al Afia, vous accompagne avec votre série Al Usra, di leen ñaanal kooru jàmm.
رمضان ليتك دوما قريب. Yow weeru Ramadan, shahrul Quran, dikkal ndeysaan, ku woor ci imaan, moytu safaan, danga am furaan. Man man naa ko woor ngir sa borom man ma yaram. Ramadan, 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 weer wi gën. Ramadan, Ramadan, na ko woor ngir doon ki gën.
Baye Ndiouga. Waaw, Baye Ada.
Su ko defee
xam naa ñu def noonu rek. Yal na Yàlla mottali.
Incha Allah.
Yéen de indil ngeen ma yiw rëy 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 waay.
Jërëjëf.
Yal na leen Yàlla fay waay. Yal na leen Yàlla fay. Kon jërë ngeen jëf waay.
Yéen da ngeen di Waaw, baal na, yéen da ngeen di des.
Baal ma gunge bi. Bismillah moom.
Ñi mujjee toog.
Da ngeen di toog.
Yéen toog leen, toog leen, dégg ngeen.
Toog leen waay.
Ba jamono neex, incha Allah.
Na ngeen def waay.
Naa la bàyyi.
Mu noppi, mu noppi.
Yow mën nga sirig de.
Na ngeen def nag.
Ñu ngi fi.
Yéen ngeen jàmm baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, ba yeneen góorgóorlu rek. Alhamdulilah. Ousseynou, Ousseynou.
Wëcc yow nga.
Déet waay, yow bul yàq tur wi sëriñ bi. Borom bi subhaanahu wa taala nee na ku nekk tur wa ko waay juróom tuddee ñu leen koy wooye, waay bu leen di yàq tur yi.
Wala tanafasu bil alqaab baax bi ismul fusuux. Dégg nga, baal tooñ, dégg nga Muhammad, tooñ baaxul. Ousseynou, bismillah. Waaw, nuyoo la kii waay. Kii de Muhammad la tudd.
Muhammad.
Dama bëgg na nga jëlal ma seen bagage yi, nga daal di ma koy dugal fa, nga xool néeg boo leen di jox foofu ci néeg bi benn, incha allah.
Imaam, na kàddu yi di rafet bopp.
Saag bi man attan ma ko de, saag bi waa.
Leen boole nag néeg, dégg nga?
Waaw, incha allah.
Kii yóbbu ko sa néeg. Kii nga yóbbu ko néegu Sawda.
Incha
allah.
Yi dañoo sañ boole néeg jëmi père.
Dem na nag, man naa jaamu Yàlla ci yéen. Xam naa ne moom yow sa daal di ëpp yi ku dang laa
Doo ma ci xas de, père.
Waaw, baax na, baax na, baax na, baax na. Ousseynou, nga waayal ma sa yaay waay.
Jottali, jottali, jottali sun turu, jottali, jottali.
Waaw, soxna Tabara, yow moom la ba léegi yaa ngi soog a ñëw.
Yaa ngi toog, man damaa jàppoon rek.
Bismillah.
Waaw, am sa gan.
Ñoom de dem nañ, waaye am na ñu
Ñoom yàgg na.
Ñoom de dem nañ léegi de, waaye de wàccalaat nañ ma tamit ñaari gan de.
Ñaari gan.
Waaye alhamdulilah, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ah, ñoom de indil nañ ma ñaari xale, mooy ñooñu nga gisoon noonu ci bunt bi. Ñu ne nag ñaar ñooñu ay jirim lañ, seen papa dafa génn àdduna, seen yaay dafa génn àdduna.
Ayo, loolu daw na yaram di.
Macha allah, moo taxit de ñu indil ma leen.
Ndeysaan.
Ma bëgg nag nga jaamu ci Yàlla nag. Ngir kat li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax, bu ëllëgee yomal xiyaam nga mën a am ci yiw yi bu baax a baax a baax.
Incha allah.
Ndax yow kat, wax dëgg fa Yàlla, ba ma la indee ci kër gi ba tey rëccuwuma ko, ngir kat yaa ngi dab sama bànneex. Lépp lu ñu wax ne kat soxna warloo nag ak borom këram ci tarbiyu rek, yaa ngi koy def ak man. Ma bëgg nag bii nga boole ko ci, ngir kat sa dund wa gën a mën a neex. Ngir kat dama bëgg kat bis bu ñu Yàlla yóbboo ba taaj siraat ci kaw jahannam, bañ àtte ñëpp ba ku si nekk dem fa nga war a dem, bu ñu demee aljana ñu yeggaliwaat suñu sëy bi, ngir kat jëf ju rafet yi nga xam te ne yaa ngi koy def. Kon nag maa ngi lay sant di la gërëm, dellu di la fàttaliwaat kat ñii ñi ma indil, jaamu ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax, jaamu ci Yàlla bu baax a baax. Léegi nag dama bëggoon comme Ousseynou yóbbu na leen ñu dallu ji ba pare, bu ko defee nga daal di leen defaral ñu xewlu, bu ñu lekkee ba pare incha allah nga daal di ma leen wool fii, bu ko defee ñu xamal leen sart yi nga xamante ne daal ñoom ñooy daw ci kër gi incha allah.
Waaw, baax na, kon xaaral dem defar.
Waaw, ay ci jërëjëf.
Yonent nee na jottalil donte benn bu aaya la, ku jot jottali keneen, ñëpp jot ci diine ji. Jottali, jottali, jottali sun turu, jottali, jottali, alalu Yàlla baa ngi.
Xees nga de.
Ñoom de gaaw nañoo
Ak sa papa nu mu ñuulee ak sa yaay.
Loolu day am.
Sa yaay, sa papa ngi mel ni godoron. Ah, bàyyi jaw, bàyyi may mooy wax mooy bu ma
Yow dégg nga lii.
Non, bàyyi leen ñu waxtaan, dañuy xale rek.
Ah, dañuy waxtaan.
Bàyyi leen ñu waxtaan.
Yow foo jëlee sa xeesaay bi?
Dégg naa sama benn maam laa jël.
Ah, yaa ngi doogay wax kay. Mais yow xonk nga de. Waa, xonk nga de.
Yow moom tooyee nga de.
Ndax nii laa yàgg mel.
Ni nga mel nii.
Waaw. Man de man nii laa, sama papa da xaw a jël ci noppi.
Waaw, sa baay de jël nga ko si ñuulaay moom. Waaye sa rakk bi dafa xees.
Sama rakk bi.
Xanaa doomu pare matière la. Matul ñooñu.
Moom de moom
sa sourire bi daa neex sax. Am nga gel. Yow di nga ma rey rek.
Yéen a ngi waxtaan bay.
Ah waa, gis nga yow.
Macha allah, seen de moom de gis nga ko de, mu ngi nii de. Moom daan noppi moom, man la jël daal.
Ok moom.
Waaye moom nag jàng rek la xam. Yow baa yaa ngi jàng?
Waaw, bëggoon naa la.
Yii père.
Ah.
Ci jàng rek lay def.
Moom.
Man waxuma nasaraan bi de, maanaam alquran bi moo tax may
Ay yow, foofu laa mënee, foofu laa.
Foofu rek la gën a munee.
Waay
ci seen classe moo doon jël première.
Maa daan rap, maa daan rap.
Yow Classe bi dañoo war a am ku jël deuxième, mais moom moo jël première, moom mooy jëlaat deuxième, jëlaat troisième, quatrième mooy am.
maa daan rap.
Ah.
Yaa ma gën a naw.
Macha allah. Ah, kër gi de moom dañ fi daan faral di def ay jongante, ay musaabaxa ci wàllu diine, alquran ak xadis ak yooyu noonu. Kon xam naa kër gi moom dina gën a neex. Waaw, comme yow de Mouhamad nee nga ma jàng nga. Waaw, man de benn tur yonent rek laa lay laaj.
Waaye yow kii war na maa laaj loolu yow. Non, kii wàccee na sama niveau. Joxal ma ko Firawna.
Gane.
Xamoon naa ko.
Dafa jàng de.
Eh, tegal ko si Abu Jahlin.
Ba ma dalee jàng ba léegi musuma dégg tur.
Déggal, joxal ma ko Abu Jahlin.
Non, waaw kay.
Ah, yow.
Dégg nga boobu.
Baax na, baax na.
Dañoo jàng de.
Ba ma dalee jàng ba léegi sama jàng soriwul, waaye yi ngeen wax moom musuma koo dégg.
Mooy yow mi maîtriser woo yonent yi de.
Jërëjëf Mouhamed, jërëjëf soxna Fama.
Tur yi la Maîtriser wul.
jërë ngeen jëf. Waaw, macha Allah, jërë ngeen jëf. Man ko moom jàng na, waaye jërëjëf. Waaye ginnaaw loolu nag, ah, bëggoon naa kat waxtaan ak yéen ngir kat kër gi dafa am ay sart yoo xam te ne ñoo fiy daw, te bëgg naa kat comme léegi sama njaboot ngeen bokk, sart yooyu noonu kat ngeen di ko appliquer comme ni ngeen fi fekk, incha Allah. Bi ci njëkk mooy waxtu julli juróom da ngeen koy respecté, fonk ko.
Doo ñu présenté ba pare.
Muhammad, yow kat dafa mel ni ñi la fi indi woon bàyyi aada li mu doon wax kat lu am la.
Ak seen tànk yi ñu aj nii.
Waaw, yii yëpp amul.
Yow siis nga de.
Dinañ ko def.
Lii feem bu bees la.
Muhammad.
Ah, siis nga.
Kii sa tante la.
Yow ba ci kër jàmbur di aj ay tànk.
Ah.
Kii sa tante la.
Tante lan?
Aha, cër bi nga ma jox dama bëgg nga jox ko ko ngir kat bu ma fi nekkul kat moom moo fi nekk. Muhammad, dégg nga sa bàyyi aada kat li mu wax, xamal na ma ne kat yaru woo leen, waaye kat loolu kat bëgg naa ngeen sànni ko.
Kooku wax na dëgg, beneen pape mooy fen.
Bëgg naa kat jikko yooyu nga xamante ne kat seen bàyyi aada moom la wax ci yéen, ngeen raxas ko ba mu set wicc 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 wicc, ngir kat kër gi dégg ndigal moo fi am ak yaru. Sarti nag ni wax naa leen bi ci njëkk mooy julli waxtu yu juróom, bëgg naa kat ngeen fonk ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñaareel ba mooy da ngeen di jàng alxuraan fajar.
Dégguma.
Fajar bu ngeen jullee ba pare da ngeen di nafar alxuraan.
Dégg nga taay heure bi de. Wallaay.
Muhammad, kër gi Jóg fajar force la fi, jàng alxuraan.
Tarkal. Loolu say droit la yow.
Force la fi, incha Allah rabbuna. Muhammad, bis ni ki tey man maay sa baay, bis ni ki tey soxna Tabara jii nii mooy sa yaay.
Ah, am naa baay bu ñaaw.
Nangu naa li nga xeb, dinaa ko dégg incha Allah. Muhammad, kii nii di Ousseynou, bis ni ki tey moom mooy sa mag.
Eh eh eh, man duma am mag bu tooyee de, duma am mag bu tooyee.
Muhammad, Ousseynou mi moom mooy sa mag. Lépp lu mu la wax kat nanga ko def, ndax kat man ci yoonu siraatal mustaqim rek laa ko yar. Kon nag boo jëlee say bët boo ko tegee ci moom doo rëcc, doo ko rëcc, tey doo wàcc yoon. Soxna Faama, kii di Sawda, bis ni ki tey def ko muy sa mag.
Sama rakk.
Soxna Faama, bis ni ki tey kii di Sawda def ko muy sa mag. Sa bët yi laa bëgg nga teg ko ko bépp yoon boo xamante ne rek awloo na la fa nga aw fa, incha Allah.
Ruq jinne nag.
Doo ko rëcc. Bul ko gis ak tuutaayam bii rek, moom moo la mag. Kon nag Noppil Muhammad, bëgg naa kat nga def ko royuwaay, te it bëgg naa bis ni ki tey kat yéen ñaar ngeen nekk ay doomu ndey.
Kii làq na 15 at kii.
Soxna Faama, boo defee loolu kat doo ko rëcc, ngir kat ñoom yar naa leen fa ma leen war a yaree, wax dëgg fa Yàlla.
Naa sama baay yaruma, sama baay yaruñu de.
Ankay yaru ngeen kay. Yaru ngeen.
Ñoo yaru de.
Yaru ngeen, maa ngi jéggalu baax.
Ñoo yaru moom.
Ba ma leen présenté ba noppi, ma daal di leen présenté ki nga xamante ne moom mooy borom kër gi. Ah, ku sori ci man na, kii mooy man, man maay moom.
Maanaam.
Kii moom mooy sama xabibat yi.
Eh, yéen loo leen wax nii?
Eh.
Yéen ñaan ñi, yéen ñaan ñi
Eh Fama, eh Fama, Fama.
Yéen ñaan yéen mooy bëgg a dépassé de.
Eh waay.
Ma ne Oustaz Dakar arabal donc waaye.
Eh, ma ne ngeen réglé laa wax.
Ah.
Ngeen réglé woo leen de.
Oustaz, yow yàqu nga nag de.
Dañuy wax rek, dañuy wax rek.
Yàqu nga de, ndeysaan nekk de.
Muhammad.
Saay saay nga.
Faama, ngal la yaru leen, ngal la yaru leen. Lii kat laa leen di dénk. Gis ngeen kat waxoon naa ko seen baay aada ba mu fi ñëwee, àndaloon ak seen baay njuga. Nee naa leen kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kat ki nga xamante ne mooy ñàkk ay waajuram, ñaari waajuram, kooku du jirim. Ñu laaj ko kan mooy jirim, mu ne jirim mooy ki nga xamante ne mooy ku ñàkk yar. Kon nag yar boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp. Ngalawaay na ngeen góorgóorlu daal di jël li nga xamante ne moom mooy yar, mbubbu yar, ngeen daal di koy sol. Kon mën ngeen yeggaat ci biir, ngeen dem dallu.
Ah, damaa sonn sax man. Ah, bàyyi leen ma dem toog, damaa sonn bi yow.
Kon ni nga yëg.
Waaye yegg si biir na nga mën a muñ nag soxna Tabara, dégg nga.
رمضان ليتك دوما قريب.